Ne bari na.
Effectivement.
Espérons que ni di ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fële ca pencum ndaw réew mi, ndaxte nag askan wi soxla nañ leen bu baax a baax. Te wax nga lu am solo, rawe nawet bi ren seen nawet la. Ñu ngi leen ciy xaar bu baax a baax, jéego yi nga xamante ni war ngeen ko ci def. Alors fi ñuy jeexalee très rapidement muy wàllum injure publique yi nga xamante ne ñu ngi koy gis fii ci biir réew mi, am koo xamante ni peut-être mun naa wax ci seen njaboot la bokk. Depuis lors nag mi ngi jur polémique ci côté justice bi, ban taxawaay la ci war a am, est-ce que dañ ko war a woo, ñii ne dafa soxla ku ko assister psychologiquement. Ñu dégg ci version yu bari. Yow aussi en tant que député, muy moom, muy ku bokk ci yéen, ku bokkul ci yéen yëpp, yaakaar naa yu ni mel su amee tamit war ngeen mun a taxaw ngeen àddu si bu baax a baax.
Waaw, injure moom, wax dëgg Yàlla, du yarewuñ ko askanu Sénégal, parce que sénégalais li ñuy xaar ci ñoom mooy nit ku joxe cër, nit ku joxe respect. Foo yëkkati ay kàddu mu doon kàddu yu nga xamante ni kàddu yu ñëpp mën a déglu la. Bu la kilifa bi dégloo, du ci am lu ko metti. Képp ku la mën ci déglu aussi, par la même occasion ñu mën di jaaraale di jox suñu xale yi les exemples yi nga xamante ni moom la ay nit yu normal, ay nit yu baax war a mën a yor, parce que réseaux sociaux yi aussi teguñu ko fi mu nekk lu neex waay rek mu def. War nañ ko mën a organiser waat ba nga xamante ni dérive yu bari yu si am dinañ ko mën a éviter, te bu amee it mu am ay sanctions. En tout cas du ñu encourager kenn ku nga xamante ni da ngay yëkkati ay saaga di ko teg ci kawi nit. Parce que dañ koy jàppe ci suñu bopp rek, ku ñu saaga du ñu neex, kon du ñu nangu ñuy saaga kenn. Donc loolu vraiment c'est des choses yu nga xamante ni ñun fépp fu mu mënti jóge, moo xam mu jóge ci suñu côté wala mu jóge ci beneen côté, fépp fu mu mënti jóge, c'est des choses yoo xamante ni dañ koy condamner fermement. Lépp lu ñu bëgg, parce que le président Ousmane Sonko yàgg na koy wax, nee na képp kuy saaga wala ngay wax lu ñaaw, considéré wu la comme ku bokk ci njabootam. Kon moom cautionné wul ay saaga ci ay militant wam, encouragé wul militant buy saaga. Te it yaakaar naa ne bu ay militant defee lu jaaduwul it, moom ci ñi koy gën a ci ñi muy njëkk a metti lay bokk, parce que lu mu dul def wala nanguwut kenn du ko def, yaakaar naa ne du loolu moom mooy recommandé ñu koy def ñeneen. Ba tax na daal, wax dëgg Yàlla, ñu ngi woo tous les patriotes vraiment à ce que ñu sàmmonte ak loolu li nga xamante ni moom la le président Ousmane Sonko bëgg, li nga xamante ni moom la son excellence le président de la République Faye bëgg, parce que ku ne xam na leen, ku leen xam xam leen ci worma bi nga xamante ni ñu ngi koy jox doomu aadama, ci yar ak teggin bi nga xamante ni même bu ñuy yëkkati ay paroles sax da ngay sentir ne ils le font avec respect. Donc kon kooku boo bëggee roy ci moom, wala nga ni da nga jokk ci moom, wala nga ni da nga ko bëgg jàppale, da nga ko bëgg dooleel, yaakaar naa ni waruloo def lu waroo ak li nga xamante ni moom lay woote. Ces injures yooyu yëpp ñu ngi koy vraiment mettitlu, ñu ngi koy ñaawlu fu mu mënti jóge nag, ñu ngi koy ñaawlu, parce que nekkut lu nga xamante ni lu ñu xamee ñun sénégalais la, du suñu culture, du suñu tradition, du suñu aada. Donc du loo xamante ni suñuy maam yu baax yi moom lañ ñu fi bàyyeel. Yaakaar naa ne am nañ lu bare lu nga xamante ni war nañ ko mën a jàllale, askan bi di ko gis, xale yi di si jàng, muy ay kàddu worma, kàddu respect yu nga xamante ni war nañ koy heure bu jógee rek ñu xamante ni.
Et puis opposition bi nee nañ ngeen baral jéego yi parce que dëkk bi metti na. Dëkk bi taget dëgër na, waaw kay. Tak tabaski baa ngi ñëw.
Bu dëkk bi dëgëree it, wax dëgg Yàlla, ñi daan xëy di liggéey ba tey, yaakaar naa ne ñu ngi liggéey te weer dee ñu ngi jot seen salaire, parce que déggaguñu kenn ku ne salaire yi taxaw na. Ñi daan xëy di daan seen doole, di dem ci marché yi ak di xool ci lan la ñu mën a yëngu pour amit, ñu ngi wéy di ko def te lañ daan am ñu ngi koy am ba léegi. Waaye ñi daan toog muy dox nag, c'est normal dëkk bi dëgër nag ci seen côté, parce que toog muy dox moom moo fi jeex.
Waaw, non, mais aussi il faut soulever que ni bëri na ci loo xam ne tey dafa taxaw, parce que tey boo jëlee wàllu foncier bi, bëri na ci chantier yu bëri dañoo taxaw. Loolu aussi dafay am impact ci ñi nga xamante ne ñoo ngi liggéey.
Effectivement.
Moo peut-être bu ñuy wax mooy est-ce que jotul aussi loolu ñu baral ci seeni loxo wala jéego yi, su ko defee chantier yi bu commencé waatee affaire bi circuler.
Waaw, xam nga li ngay wax sax, ñi bari ñi nga xamante ne ñu ngi nekk dans le secteur BTP, wax dëgg Yàlla, dañu si interpellé sax ñun en tant que député. Xëy na ñu ngi dund ay situation yu nga xamante ni yu metti la, ñu di leen massawu. Mais comme ni ñuy wax rek, on ne peut pas faire des omelettes sans casser des œufs, parce que dañ fi fekk benn situation bu compliquée. Parce que boo ñëwee fekk réew mu jaxasoo, nga ñëw fekk li askan bi, ay nit yu nga xamante ni dañoo jaawale li ñu moom ak li askan bi moom. Donc foog nga jël temps wu Xoolaat, càmbar bu baax ba xool li nga xamante ni moom la askan wi moom, ñu nangu ko ci ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko jël. Kenn ku si nekk nag, li nga moom ak sa alal, ñu bàyyi la. Bu dee da nga amoon loo ci entamé woon, ñu bàyyi la nga wéyal di ko liggéey. Xëy na am na zone yu bare yu nga xamante ni levé nañu mesures yi nga xamante ni tegoon nañ ko fa, mais am na yenn zone yu desaat yu nga xamante ni xëy na dafa laaj ñu gën a approfondir, gën a càmbar. Te xam naa ni du yàggati dara, incha Allah, lépp dinañ ko leeralal ba nga xamante ni lépp li askan wi moom rek dinañ ko bàyyiwaat ak askan bi.
Parce que secteur économie bi, il faut aussi ñu noter benn affaire, parce que tey circuit la. Am na foo xam ne bu taxawee rek, nit ñi ci des dañ koy sentir.
Effectivement. Donc te ñu bari ñuy yëngatu sax ci secteur privé bi. Yaa ngi gis Son Excellence bi muy def entre discours ci le 3 avril bi, mi ngi wax ni am na benn enveloppe bu 60 milliards bu nga xamante ni dinañ ko débourser pour fay li nga xamante ni moo di bor bi état amel ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu secteur privé bi. Te loolu yaakaar naa ni rek c'est pour gën a mën a jàppale secteur bi ba nga xamante ni dina gën a mën a dox ba askan bi gën ci mën a gis seen bopp. Te on est conscient que ni l'arrêt de ces chantiers yu bari yoo nga xamante ni am na ñu bari ñu si doon xëy, ñoo xamante ni tey jii ñu ngi am rencontré de sérieuses difficultés. On est conscient, mais quand même nag am na lu nga xamante ni ala kulli aal foog ñu def ko, mooy travail de saytu boobu noonu, càmbar bu baax ba nga xamante ni dinañu xool chantier yooyu ñu fi tegoon, est-ce que ay chantier yu jaar ci yoon la, est-ce que déjà foncier bi ñoom ñu koy tabax ñoom ñoo ko moom.
Donc parce que coowal foncier bi bari woon na.
Bëgg nañu nit ñi liggéey, bëgg nañu kenn ku si nekk la nga daan daan sa doole nga wéy di ko daan, mais su fekkee ni da nga koy daan sa doole ci loo xamante ni ña la ko jox wala ña la sant liggéey bi ci benn base bu illégal lañ ko teg aussi, mënoo continuer rek pour que ni on doit sauver des emplois, que ni da ngay bàyyi dans l'illégalité gars yi continuer di ciy liggéey. Te loolu su boobaa jaxasoo lay indi rek. Mais daal sachez que ni l'État mi ngi def kéemtalaay kàttanam pour gën a alléger li nga xamante ni moo di souffrance askan bi, parce que nag bu ñu hérité benn dëkk bu nga xamante ni dañoo ni dañu ñëw fekk fi dette bi nekk plus de 18 000 milliards. Ñu ni suñu daanaka li ngay collecté yépp, boo moytuwul lépp dafay demaat ci bor booy fay. Daanaka 100 % sa ay revenu da nga koy fayewaat ay bor. Donc loolu nekk na situation bu jéggi dayoo, situation bu métti bu nga xamante ni ñu fekk fi ay chiffres yu nga xamante ni dañ ko maquiller. Donc ak exercice de transparence bi nga xamante ni def nañ ko aussi, mu jural ñu li nga xamante ni moom la ñu jural. Xëy na le am ay fonds yu nga xamante ni waroon nañ si jot ci yenn institution internationale, mënuñu si jot. Waaye alhamdulilah aussi dañuy sant askanu Sénégal, parce que bi ñu tolloo ci levée de fonds, ñu ubbi ko, askan bi yëpp, te li ñuy wax ni dëkk bi yëpp metti na, askan bi ñoom ñoo collecté, ñoo dajale seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm pour rek jàppale population bi. Loolu day gën a wane ni cette marque de confiance bi nga xamante ni la population am nañ ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di les dirigeants, malgré que ni ñu ngi wax ni dëkk bi metti na. Waaye ba ñu bëggee def levée de fonds bi, ñu ubbee ni askan bi la ñu bëgg ñu doon li nga xamante ni ñoom ñoo di bayeeru ñi nga xamante ni moo di état bi, askan bi dañoo jóg def ko ci anam yu mu gën a rafete, ba lañ ci doon wut sax ñu am ci bu baax a baax lu kawe suñu njott, ba ñu ci bari di wax ni dañoo teel a tëj plateforme bi, nañ ko ubbiwaat parce que ñoom it dañoo bëgg contribuer. Kon loolu mi ngi wane ni askan bi comprendre nañu situation bi nga xamante ni bu difficile bi ñu nekk, te laxasaayu nañu, pare nañu pour jàppale état bi fi nekk ba nga xamante ni situation yooyu ñuy dund dina jeex. Te c'est une question de temps, très bientôt on va tourner cette page, jàll ci leneen, parce que nag bis bu ñu demee ba suñu contrat yi nga xamante ni ñu ngi koy renégocier, ñu renégocier ko ba nga xamante ni li ci état war a am dina ko ci am, te mu jaar fi nga xamante ni moom la war a jaar, mu nekk ci loo xamante ni bu yegsee it dañ koy dugal ci gafaka réew mi, askan bi mën see jot. Su boobaa yaakaar naa ne lu bari dina gën a woyof. Te tànk yooyu gis nañ ni vraiment ñu ngi ci, te ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo. Et incha Allahu taala, bu lépp sottee it, gën a investir ci li nga xamante ni moom moo di mbay mi, parce que dépendance de l'extérieur bi aussi foog ñu bàyyi ko. Souveraineté la ñu wax, te souveraineté dañ ko bëgg a am ci bépp fànn. Souveraineté alimentaire mën a jiitu ba nga xamante ni dinañuy bay ci suñu réew li nga xam ne moom la ñuy dunde, réduire li nga xamante ni moo di li nga xamante ni moom la ñuy importer. Su boobaa yaakaar naa ni dëkk bi dina gën a Dina gën a neex.
Dina gën a neex.
Te gis nañ le ministre de l'agriculture aussi mi ngi am liggéey bu am solo bu nga xamante ni mi ngi koy def.
D'accord. Alors fi ñuy jeexalee, honorable, très.